Salaamaaleykum mbokk yi seetaan Tektal TV, ñi ngi nii toog ak sëñ Ablaye Diop Khass. Ñu fekk ko fii ci Parcelle, rond point Case ba, ci wetu boutique Orange bi, mooy fi muy recevoir nit ñi ci boppam. Foofu lañ ko fekk. Sëñ Ablaye Diop Khass, ñu ngi lay nuyu.
Cheikh, maa ngi leen di fay, yéen waa Tektal TV, di leen ñaanal jàmm ak salaam.
Sëñ Ablaye Diop Khass, yàlla na jàmm yàgg bu baax ak salaam. Ñëpp xam nañ ne sëñ Ablaye Diop Khass lundi Malika lay faral di nekk, ak mardi Parcelle lay nekk, rond point Case ba, mercredi, waaw, mercredi pour waa Europe bi, jeudi téléphone, jeudi Parcelle lay nekk, rond point Case ba, vendredi Malika, samedi Parcelle. Kon ñetti fan yi nga xam ne que ni tey Parcelle a ngi nii fees dell ki nit. Man ma indi fi leneen lu fi indi lu bokkut ak li fi indi nit ñi. Waaw, yéeme na de.
Mais yow duñ la bañal dara, Cheikh.
Waaw, gis ngeen cër bi ma jox li mu xat-xat mbir yi kii ma am lu ma bëgg mu leer rapidement laa ñëw bett ko nii, ñëw ne ko lii daal mi ngi may sonal, man xalaat bëgg naa ci lu leer. Sëñ Ablaye Diop Khass, fekk naa la yaa ngi liggéey instant bi, yaa ngi ci 58, 59 ba 66, ticket 66 la toll. Kon mi ngi di liggéey, mais li mu indi mooy dafa am journal boo xam man maa ko indaale, muy journal L'Observateur. Dafa bind ci yow à la une.
Waaw, mais bii, macha Allah, waa ji ko bind. Xam nga Sénégal dañoo am benn habitude di siise waa ji deful dara. Man la woo en personne. Ni ma dañoo gis sa liggéey, macha Allah, mu am solo. Ñu bëgg xam sa jaar-jaar.
Xam sa jaar-jaar.
Ñu waxtaan, ma wax ko li nga xam ni sama diggante ak sama boroom la. Te effectivement loolu moo nekk. Bi ma ko waxee, macha Allah, li mu bind aayul de. Parce que dafa bind li mu war a bind. Parce que lii, Cheikh, fekk na ma yëg ko. Xam nga boo bëree soppe, am soppe fu ne ci àdduna. Lu ndaw da nga koy yëg.
Da nga koy yëg.
Waaw, léegi ma laaj la. Léegi bu ñu bindalee ci nit lii lépp, page bi yëpp ñu bindal ko nit.
Xatum lëm kay. Waaw.
Dégg nga. Laaj saa neex. Kon ay surprise sax yu ci am.
Yoo xam
laaj, waaw, yëguma ko. Laaj sama kii koo xam ne sama papa ak papam ñoo bokk bàyyi, laaj ci soxnaam. Laaj ca koñ ba ma nekk, waaw, koñ ba ma nekkoon ñu kii ca. Loolu lañ dugal. Léegi bi ñu dugalee lii, xam nga comme boo bëree soppi am benn kii buñ ma envoyé woon, bi ma xoolee. Man comme Maanaam benn genre site bu bindoon.
yaa bu la envoyé woon. Benn lien.
Waaw, lien. Lien bi dugaluñ ko. Bi ñu ma ko envoyé, man en personne maa jël sama téléphone woo ko. Waa ji ni ma baal ma àq de. Wax dëgg Yàlla, damaa gis site sàngam dugal rek ma dugal. Man ko mais man d'accord naa booy dugal li ngay dugal leer. N'est-ce pas? Après ci la ma expliqué li mu dugal moom nii, li ci waral. Léegi lii ñu tuumal Ndoye Bane la, man Ndoye Bane lay défendre.
Ah, Ndoye Bane ngay défendre, deful dara.
Man naa laa géeñal ci alxuraan, Ndoye Bane deful dara.
Ndeysaan.
Bane déggante nag sama ñaari nit téléphone. Ça veut dire sax moom dañ koo tooñ. Ndax Bane lii quartier général ba ma ñëkk a def.
Quartier général bu daaw jéeg.
Waxee ma doon wax ak Ndoye Bane moom lañ dugal nii. Quartier général ba ma ñëkk a def. Wax ba ma doon wax ak Ndoye Bane.
Ousseynou Masserigne Guèye.
Waaw, Ousseynou, non, Ousseynou sax deful dara parce que moom li mu bind nii c'est normal.
C'est normal.
Lii nii man awma ci Waaw, déedéet, enquête bii nee na moom Ousseynou en personne wax na ma ni ci quartier généralu daaw ba lañ jël dugal ko.
enquête tam yooyu yëgul.
Soo ko woon tey en direct, loolu la lay wax, man awma lu ma ciy nëbb. C'est-à-dire deful it lu aay, Cheikh. Parce que dafa def, mais lii lu ma defoon la ba noppi. Moom en personne mu defaat ko. Maanaam la ma baan doon wax ca bu njëkk ba naam am na ñoo xam ni neen dañ joxe seen xaalis duñ mën a duggaat affaire yooyu, moom loolu la bindaat te effectivement parce que Cheikh.
Mais loolu da baan loon doon wax dafa am wala amul?
Non, xam nga loolu, Cheikh.
Parce que yow tamit mënuñu gis kuy maye million ñu ay 120 000 ak yooyu mënuñu.
Moo tax man yooyu du ma ci sax wax. Xam nga Sénégal dafa am benn soxoruñu. Mais dañoo tàmm ni nit ki Yàlla yëkkati na ko dañ koy wax, xamuñu ni xaas moom ba mu jógee ak léegi wàccul.
Te incha Allah day gën a jóg rek.
Waaw, te kii boo ko laajoon effectivement, waa Cheikh bi. Yaa ngi ci jàmm. Dafa am benn waay bu ma woowoon di def ak man, ma ni ko ki def reportage bi.
Waaw.
Man en personne maa ko man la woo, maa ko wax sama jaar-jaar.
Dëgg la, dëgg la.
Deuxièmement, ma xamal ko ni lii ñu bind nii ci lii kii bi lu quartier général bu ba ma defoon ak Ndoye Bane la. Parce que voilà, parce que loolu laa leen doon leeral. Pour ñoom ñu xam. Après maa lay woowaat. Xam nga lii bu ñu ma def ko pour nit ñi xam ni dëgg rek moo neex. Man awma lu may arrière, awma lu may reculer. La ma waxoon laay waxaat fii, Cheikh. Ay at xaas a ngi faj. Këram heure boo demee muy gën a fees.
Muy gën a fees.
Dëgg rek ay dëgg. Faj dama cee am lu nekk ba rus cee defati leneen. Xam nga léegi la sama yëf lan la? Dimbali Sénégalais yi.
Xam nga sama yëf lan la? Xool ñi may formé ñu tas dëkk bi comme ni xaas tasee dëkk bi. Mais man sa wàllu maanaam dama ciy nekk ba waxoon naa la ko, waxati la ko. Maa ciy nekk ba teggi jaaj yi li mbër mi di wax. Teggi jaaj yi teg parce que maa xam la tax ma wax ko. Toog naa ci télé ñu laaj ma. Ma ni fii ci welaa joxoon. Xam nga welaa joxe woon.
Waaw.
Bii nag dinaa wax baaxul.
Catu we.
Waaye sant.
Maanaam de signature contrat kenn toll la fii nga bëgg a wax.
Non, parce que xam nga lu tax? Seex, nit ñi dañoo yéeme. Dañuy dem ba fàtte Yàlla. Dañuy dem ba fàtte ni kii Yàlla la. Ti Seex, kaay ma wax la dara, ji nga ko Yàlla samp. Jël la muy jënd jox ko. Liggéeyloo ko. Ku Yàlla bind ci kaw suuf munu ci dara.
Munu ci dara.
Boo xoolee yow mii ma yàggandal. Léegi metteetul.
Metteetul.
Daan nga dégg lu ne. Te tey déggatu xaas nag fi mu ne. Dafa pare pour par exemple, xam nga tey loo xam ne yow lañ laaj. Nga wax binduloo nit ka. Kooku méttiwul.
Méttiwul de.
Ah, te liñ fi wax it aayul, mais ñoom ñi si di jotoon dugal ñoo dagg li ci ñaaw.
Ñoo dagg li ci ñaaw. Li jàpp ne dafa ñaaw.
Waaw, li bàyyi waxoon ci quartier général lépp sax waxuñu ko de. Ñoom dañoo dagg lu ñaaw Non, tooñ nañ ko nag.
Kon daal Ndoye Bane moom tooñ nañ ko.
Ku dee ak sa bàmmeel. Parce que woo na Bijou Ndiaye. Xamal ko ni Yàlla xam na ko dañ koo tooñ. Woo na Sané, xamal ko ni dañ koo tooñ. Te man xam naa ni baan waxul. Ndax amul lu ma xamal en fait, man amul lu may tiit ci côté boobu. Man Seex, sama wàllu faj. Billahi lazi laa ilaha illa hu, awma lu ma ci ragal. Te damay dem rek ba bàyyi.
Kon daal jàpp nga ne képp koo faj day wér moom.
Ah mais bien sûr, ki Yàlla namm ci moom wér. Parce que Cheikh nag, jàppal ni am na ci loo xam ni Yàllaa koy namm ci nit. Hôpital ki dàq opéré ci àdduna. Des fois mu opéré nit du jàll. Ki dàq faj jabet ci àdduna. Des fois mu faj nit du jàll. Mais da ngay gëm ni yaa ko fi dàq.
Yaa ko fi dàq.
Da ngay gëm ni bu doon 1000, faj nga maanaam 599 yi. Buy tool dañ naan ay 10 lay doon wala 1. Waaw, loolu sant Yàlla.
1599 day des de.
Waaw, déedéet, xam nga bu dee 1000 laa wax.
Ah, 999.
999 léegi day doon benn benn la ci, maanaam max ay 10 personnes nga ci dul faj.
Mu doon asaka ci.
Mu doon asaka, déet, du asaka sax, da nga naan Yàllaa ko nammul ci ñoom.
Yàllaa ko nammul.
Parce que am na ñoo xam seen feebar moom la ñuy demee. Tey wallahi ku ci en général sax ku ci dem ba dama naan la kii du ma, maanaam du dama naan la kii du ma ko faj.
Kon daal ñu jàpp ne bépp site bu waay gisoon mu ñaaw, bu fa xoolee du ko gisaat. Loolu nu mu demee?
Déedéet, parce que tey ki dugal te xamul. Boo ko waxee da lay xaw ma woon rek. Ki xamul nag xamul. Man billahi balaa meewu ma kenn. Cheikh xaas baal nañ ñëpp. Ak am kenn amee maanaam man pour man kenn maanaam kenn ak jëlul intention du wax, mais bala ngay waxati rek gëstul. Wala bu nit bindee ci moom àdduna yi lu baax. Xanaa nga dugal benn bu baax sax teg ci benn safaan. Waaye yow nga jël safaan ba rek dugal. Te du safaan sax, koo xam ne quartier général daaw la, ku ci dellu di nga ko gis samay question doy baat. Kooku amatul problème.
Mais lan ngay jàngatee comme nga nekk ci sëy bu bees ak Soumboulou, lii doon tàmbali defagul 2 semaines ñu commencé baatu arnaqueur jëkkalu Soumboulou bi yu mel noonu, noo koy réglé tamit?
Non, man man nag Déedéet, déedéet, bu fekkoon loolu
Est-ce que doo ci wax ak ñoom? Boo dëkkee baale rek, est-ce que jar na?
Non, bu fekkee loo def, xam nga nit ki li koy metti mooy li mu def. Sénégal ku ne xam na ni baaxoo nañ lu mel nii. Du ma wax Sénégal sax, benn nit rek kay bind. Ñu bari jug tontu ca ci loo xam ni xamuñu. Mais heureusement ki la Yàlla booleel day xam yow ban genre nit nga. Deuxièmement it man ma xam ban genre nit, loolu moo ci am important parce que ki ma booleel moom. Gis nga tey mën naa laa géeñal ci Alxuraan, bu ñu defoon li gën a doy waar ci àdduna, du tax mu wàññi sama digganteeg moom lu tolloog we. Parce que Yàlla moo boole ay nit, boole nañu ba pare.
Te bëggante ngeen.
Nekkatuma non dañoo après sax li jiitu sama digganteeg moom ay bëgganteeg yooyu lu bari Sénégalais après dañ ko xam.
Dinañ ko xam. Léegi nan ngay gisa tamit sëñ Ablaye Diop Khass ci mbir yi, maanaam boo amee victoire am na ñooñu dañuy ignorer, duñ ma wax dara, mais yu mel nii dañuy xëy rek envoyé ma lien, xoolal sa sëñ bi mel ne dañ doon xaar bis.
C'est normal aussi parce que tey ku Yàlla jiital yorool sa oto léegi jiitu ci kii bi pin pin bi lay bëgg a rey parce que yaa ne ci kanam, ku ne ci ginnaaw nañ ko corné. Waaw, léegi sant Yàlla la. Cheikh, ñaata sëriñ fi ne kenn tudd leen parce que xamuñu leen. Mais yow bu la Yàlla xamee tey amul fenn fooy taxaw tudd sama tur xamuñu ko ci tey bañ na ko ba imagine toi.
Am na ñoo xam buñ sañoon article l'Observateur bi ñu wax ci ñoom.
Déet, xam nga tey, mais bien sûr article lii article la, dafa bind sa jaar-jaar. Léegi nag Sénégal kay da nga naan dañoo jël jaar-jaar bi yëpp nëbb. Jël lu ñaaw la ma defoon ca quartier général daaw ak kii ba xam ne maag ba Lu ñaaw la nekkoon ci maag Ndoye Bane, xam ne du lu ñaaw.
Wax lu ñaaw la ma defoon. Dialogue quoi.
Dialogue bi ñu doon wax man ak Bane, parce que ñoom ñaaw lañ ko mën a jàppe parce que moom lañ ko titré. Ñu jël loolu dugal, moo tax man en personne ma défendre Ndoye Bane. Ndoye Bane yëgul tiinul. Ñaareel bi mooy man it giñ naa ko ci Alxuraan, amul kenn ku ma ko ci jàppal lu tollu we ndax daf maa wàññiwul dara. Cheikh, nit ñi defuñu. Xam-xam moo ci am solo.
Moo ci am solo.
Nga sëriñ bi dàq wax ci àdduna.
Mën na wax bay yeew nit ñi. Waaye est-ce que xam nga ni mooy waxaat ba bàyyi leen? Mais gis nga li ci ëpp solo. Nit ñi mën nañoo daw dëtmal la. Mais la fa nekk mu nga ca bopp ba. Loolu moo ca am important. Day nekk ca bopp ba nga xam ne lii lii la nga góorgóorlu ci nekk ci. Man loolu rek moo ma ci amal solo. Waa kay.
Xaas, mën nañ xam bayra bu ëpp la wala? Parce que coow li day bari léeg-léeg daal. Ba am fu ñu jëlee lu ne lu baax teg sa kaw, jëlaale lu bon teg sa kaw loolu.
Lu bon teguñu lu bon de. Parce que li teg lu bon mooy li ñu la waxal. Xam nga tey bu ñu nee la diw mi day màndi, fekk ñu la ngay naan, est-ce que dana la metti? Waaw, moo tax man moo tax giiñal naa la ci Alxuraan.
Mais da nga ami soppe tamit loolu.
Soppe yi xam nañ ki ñu àndal kan la. Parce que tey li ci am important mooy site bi bindoon. Léegi yu ci ëpp boo xoolee dindiwaat nañ lañ defoon.
Defaat fa lu baax li.
Waaw, parce que moo lay wan ni Yàlla bu ànd ak yow rek ànd na ak yow, parce que ñii bind xamuñu woon, dañuy gis am na ci koo xam ne da nga dalee ni dama gis diw dugal rek ma reprendre, xamul. Doo ko jàppee kon ko xam, parce que seen liggéey la aussi la ñuy def. Mais li ma leen ci conseillé mooy buñ ne leen lii L'Observateur ak bind, da ngay jël L'Observateur nga xool. Boo xoolee Cheikh, nga gis la ca L'Obs bind lépp, bu ca yokk bu ca wàññi dugal.
Boo déggul français nga wax ñu liiral.
Wax kay Cheikh, ki am jotu nekk di liggéey na ne ci leneen, bàyyi yenn détails yi.
Yaa ngi 66, ñaata ticket nga jëm fi nekk?
100 lay arrêté incha Allah.
100. La ilaha illallah.
Ah waaw.
Mais ñi naan sa prix yu seer yi nag loolu.
Waaw, moo lay wax ni mën naa li may def rek. Loolu moo ci am solo, Cheikh.
Ak jafe gis gi jot.
Waaw, jafe gis gis nga li ma recevoir nii. Te pourtant avant may recevoir lii dugal naa ko ci suba, mooy bi liste bi ñu jëlul woon.
Liste bi desoon.
Waaw, door a dugal lële. 66 personnes yooyu daanaka dugal naa max 72 personnes. War a jëm 100 100 yoo xam ne du bokk ci lii. Kon kay jàmbaar la nag ci benn nit. Subaak léegi du lekk du naan, bu weesoo ñaari kaasu ataaya. Parce que loolu la ma Yàlla nattoo.
Dama gis tamit benn article ñu binde ko nu ñaaw. Am ñu ma envoyé lien bi, ñu xam ne dañu ubbee inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ba pare di wax ci say mbir. Yooyu tamit ëppul, est-ce que ëppul?
Ëppul de, Yàlla ko Yàlla jégal moom mi ko wax. Parce que nit doo ko yéene safaan. Am déet? Te nit ki lépp loo ko yéene ci lu bon ci yow la yëpp dee moom xanaa kenn du ko yéene, mais inna lillahi wa inna ilayhi du baat bu ñaaw. Parce que ci Yàlla lañ jóge, ci Yàlla la ñuy dellu. Amaana ñun ñoo ko dolla teggale feneen. Foo xam ne boo ko waxee rek day safaan ba la indi.
Déedéet, mais ku ko titré pare di wax leneen.
Waaw, mooy sant Yàlla. Cheikh, ku ñu dem bay titré pour jaay sa image doo sant Yàlla.
Ah, mais da ngay seetaan nii rek.
Non, barke Seydou ma dama cee sant Yàlla. Xam nga dama sant Yàlla. Bu ëppul du ma jaral bouger fii. Man kay xam nga lu ma bañ. Ku ma bindal lu amul bëgg cee insister, kooku moom mën nañoo dem fenn. Mais lu ma wóor ni lii def nga ko te xëj na sa lii la te waxoo ci lu ñaaw lu Aram wala nga man d'accord naa, mais boo may waxal, waxal ma li am. Boo ne sa xaas tegal la mu def ak lépp, man awma problème. Mais boo taxawee nga ni lii te loolu nekkul. D'accord, pour comme li nga wax la sax, peut-être am nga ñu lay bëgg sëñ bi lii, sëñ bi lee, sëñ bi, mais à part ça moom ñun amuñu problème boobu, Cheikh.
Kon daal jàmm ak salaam daal, ñu jàpp ne ay ngelaw lu fi jaaroon la, jeex na léegi.
Mais jeex na sax. Man maa ngi liggéey depuis suba di taluma sax loolu, c'est-à-dire xëñ na li nga def baax na sax, ndax après nit ñi ñi la jot a bëgg dañ xam ni, parce que li olof naan weddi du ragal, mais seetal sa der la. Kon moo tax ma seetal lii pour leeral lépp mu leer. Xam nga ci télé laa waxee. Ndoy baa na ngi dégg. Bu dul dëgg dina taxaw ne lii du dëgg. Moom en personne woo na ñaari nit xamal leen ni dañ koo tooñ.
Tooñal ko.
Waa jeex.
Kon daal li ñu wax ci mbirum Ndoye Bane ak yooyu waxi daaw jéeg la. Lii L'Observateur bind article bu rafet la. Am ñu ci juum dem jukki la nga xam ne que mooy la nuroo ki defet dem fésal ko.
Waa ji maa ko laaj man. Man ko léegi lu waral lii munoo, parce que ñi ñu laaj lépp lu baax lañ wax ci yow. Moo tax léegi ñu jël bu quartier général bu daaw bi dugal lii. Barke yonent bi loolu la wax. Mais sant Yàlla aussi daal, sant Yàlla.
Yàlla na Yàlla barkeel, baal nga ñëpp daal.
Man kii man Baye Fall ab Baye Fall.
Nuyul Soumboulou en français.
Non Cheikh, kooku non Cheikh Non, madame Diop ngay wax.
Nuyu ko en français. Waaw, nuyul madame Diop en français.
Mais ñu ngi ci ngoon Cheikh, bonsoir nga koy wax, bonsoir madame Diop. Yow maa la gën a dégg français Cheikh. Yow làkk naa la fi français loo mënul wax.
Sa français bis boo ko siiwalee nga xam, mais nuyu ko ci en français.
Sa yos mën naa koo siiwal de, man li ma wax garaawul de.
Li nga wax.
Sa yos mën naa ko siiwal.
Baax, nuyu ko ci en anglais.
Non madame, how are you madame? Madame Eh non, bàyyil sunu Soumboulou, madame Diop la.
nga jaar ci tur bi wax dëgg. Madame Diop.
Waaw, kooku ndeysaan macha Allah daal.
Kontaan nga ci moom.
Macha Allah rek.
Yal na Yàlla kontaan ci moom. Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan Tektal TV. Kon lu urgence la woon, ay yu xawoon am lënt-lënt, ñu ñëwoon léegi bett sëñ Ablaye Diop Khass di jéggalu ñin fi fekk nag clients yi, ndax leeral bi moo ëpp solo. Lu mu ci mën di doon nga toog ñu lay envoyé ay lien, sa waa ji nii, sa xarit bi lii, sa lii dafa ëpp. Te ñun diluñu, ànduñu kuy dil, ci dëgg la ni dox, dëgg la ni dem ba mu jeex. Te ban ko xamee léegi ay at la ñuy ànd, romb nañ étape yu gën a metti lii. Boo siiwee nag Wala ngay defi preuve, di nga dajeeg lu ne, di nga jànkonteeg lu ne, mais foofu la ñuy xamee jàmbaar. Waaw, foofu la ñuy xamee tey yëpp waxtaanoon ci bu yàgg.
Ah mais man xam nga ab sëriñ bu yor baatin bët ba xóot dara du ko bett. Moo tax yi jaaxalu ki xam fa mu jëm du sonn.
Parce que signature contrat bi doo ci ñëwaat nga ne gars yi yemuñu la fan.
Déggoo man la.
Catu wee wala catu.
Ah déet, mais yaa ngi Sénégal, maa ngi Sénégal. Bàyyil ba ñu may formé génn, waxuma la man de. Ñu may formé rek, bàyyil ba ñu génn.
Kon daal ñu jàpp ne sëriñ bi gën a aay ci Sénégal ak faj ak ñaan lan toogal ak rab.
Loolu kay nit ñee koy jugé. Boo ñëw sama kër kay xam ci dara. Xam nga topp leen ma jar gàddu yet, yàgg naa la ko wax. Cheikh Ibra nee na waneel li tax ñu topp la rek. Foofu laa toll fi mu ne, Cheikh. Balay bëggatuma wax man kay fi ne jëf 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 jëf.
Léegi bu ñu bëggoon xam xaasum 2019 ak xaasum 2020 ak 2021, ban mooy gën a ay? Affaire yi day yokk wala day yem benn place?
Kañ lañ maag yow depuis kañ la? Fin 2017.
2016 kay.
2016 waaw. 2016, 2017, 2018, 2010 ba 2020 daanaka buñ ci dugalee lee day nekk day mat 5 ans. Mës nga ñëw sama kër fekkoon nit ñi rang fi bay bëgg a dee.
Moom kay téléphone bi noonu la ak.
Ñaata at? 5 ans. Waaw, léegi nañ xippe xool. 30 ans. Ñi ma formé fii toj, waaye turu xaas fii lay des Sénégal.
Incha Allah.
Parce que yëf yaa ngi ci bopp bi te Yàlla def na ko fi, def ko ci dënn bi, doy na.
Mais ñi la soxla bari na, tournée bi moom léegi duñ ci jublu nag.
Waaw, kon corona bi la woon. Comme Yàllaa ngi dogal mu ngi wàññeekoo jàmm, buy jeex ñu ngi Europe incha Allah.
Incha Allah, Europe, Asie, Amérique, fu mu mën di doon, sëñ Abdoulaye Diop Khass amul lenn loo fàtte loo bëgg a wax te waxoo.
Fàttewuma leen.
Sa télé nga nekk.
Xanaa lu dul dimbali bëgg nga bàyyi mas gaaw na coupé. Ma dimbali ñi.
Nga dimbali ji parce que kon jërë ngeen jëf mbokk yi, Tektal TV la wala ak sëñ Abdoulaye Diop Khass, ñu fekk ko parcelle rond point Case ba. Bindal numéro bi 77 815 55 98, 77 815 55 98. Beneen bi 77 101 21 57, 77 101 21 57. Beneen bi 77 262 52 95, 77 262 52 95. Amul benn bu bees buñ ci mën a boole ndax am jàmm tuuti.
Cheikh, baax na, jërëjëf.
Benn numéro mënu ci bokk, ñii danaa woote naa ba sonn de pour dimbali leen de moo tax ma joxe.
Xale yaa ngi wuyu, xam nga ci dara.
Waaw.
C'est-à-dire kii dinañ jot incha Allah, parce que xale yaa ngi wuyu nag dëgg-dëgg. Li ma mën léegi mooy kii bu wuyoo ba sonn jox kii, kii wuyu ba sonn, loolu laa mujj obligé def pour ñuy awante téléphone bi.
Côté listixaar bi tamit am na ñu naan dugal naa sama xaalis, comprendre ma dun jot ak yooyu, loolu nu mu koy lijjanti?
Léegi dañ ko gisoo léegi moo tax ñu jël mercredi jox ko waa Europe. En général mercredi Katim day toog, sii di toog, ku ci nekk ka ngay def, mais nag dañuy bëri ku ñu agsi ci sa tur rek dañ lay jox. Jox ma la léegi sa appel vidéo la xale yi woote, ma wax la li ci yow ak yëpp incha Allah.
Ndeysaan, kon daal numéro yi képp ko ci woote koo jot rek ndawul sëñ bi la, lu leer nag nañ na fi nekk, lu leer nañ na fi nekk. Ay lëndëm lëndëm amatu fi.
Non, amatu fi, amatu fi.
Xewal dikk. Loraange.
Jazakum.
Jaajëf.